Gars yi, sama gars yi, bii mooy Lady Diama, mais moom Lady Diama war nañ cee def xorom pour mu saf tuuti. Lady Diama neexul dara. Su fekkee yéen nag neex na leen, am na ki nga xamante ne mu ngi seetaan série bi te neex na ko, na ñëw ma expliquer ma série bi, ndax man mii sama jëm bopp comprendre ma ci série bi dara. Mère bi ëppal na, mère bi yaayu Lady Diama ëppal na ci série bi, te pourtant am na benn série bu mu bokkoon ci ginnaaw daf see aayoon. Oh my God, papa ji rek laa yërëm, maanaam papa yi Lady Diama yërëm naa ko. Oh my goodness, Lady Diama tamit nañu wax lan la bëgg, nañu wax lan la bëgg. Jaxasoo na instant yi, ay parents am lay topp te moom kenn xamul ko mu bëgg. Tey mu ngi ci bas, suba mu ngi ci sëñ, xaw ma sëñ as, xaw ma nu mu tudd sax, fànn naa tur bi tam ma ko seetaan. Moo tax série bi dafa neexul dara dara dara. Ay affaire de Lady Diama Consulting tamit, Lady Diama Consulting, dama leen di laaj ñoom lan la ñuy liggéey lan. Su fekkee lii la, lii ban liggéey moo fi am fii ci Sénégal bi nga xamante ne dañuy nekk di lijjanti ay kaawu jàmbur? Kuy lijjanti say cas, boo ko porté plainte day jàpp par la force. Man lii nii ñu bëgg gëmloo nit ñi laa xamul mooy lan. Mais ci côté corruption bi rek laa kontaanee ci Amilia. Paa bi dafa ne da koy corruption, mu boole ko doom ji, après mu jeex. Mais tamit Amilia demande ca appartement am. Ana jigéen ak am jëkkër ba pare naan da ngay am appartement? Loolu tamit war nañ cee wax. Naan day nekk ak bas, yow yaa ngi nekk ak bas, di nekk ak seex, xaw ma sëñ seex la, xaw ma nu mu tudd, beneen jëkkëram bi rek yaa am gën a xam. Kii tamit dafa maa soof trop, xaritu Amilia bi, xaw ma xaritu Lady Diama bi, dafa maa soof trop. Amul benn xorom série bi, amul benn xorom. Xaw ma ndax yéen nag am na xorom ci yéen.